Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Ay bis bi ñu génn amoon nañ ay taw ak seddaay bu fees ak asamaan soo xam ne daanaka niir yi takkoon na, mais loolu mi ngi commencé dañ ndànk-ndànk parce que asamaan si commencé na daanaka di leer, jant bi na fenk bu baax, boole nag tàngoor yoo xam mi ngi am ndànk parce que fajar gi ni mu daan seddee boo leen xoolee wàññeeku na bu baax. Bëccëg gi tamit nañu am ay tàngoor yoo xam surtout ci digg réew mi. Ñu xool na niir yi ci Afrique sowu jant nu muy demee. Ay niir am nañ ko, mais niir yooyu wàññeeku na boo leen ko méngaleeg niir yi nga xam amoon nañ ko fan yële passé. Niir yu ba dang day wàlli jóge ci géej gi daal di dugg ci biir jéeri ji, donc niir yoo xam par yenn saa yi sax bët gànnaar bi lay gën a fesee. Ba tax na tey ci guddi jëm ci ëllëg nu muy demee, maanaam nañ am ab sedd, mais sedd boobu fi ñu koy am diggante Thiès ak Louga rek la. Ci bët Saalum bi tam diggante Saint-Louis, diggante Sédhiou, Kolda, foofu nañ fa am sedd boo xam ne 10 degré 9 ba 10 degré 8 la ñu am. Kédougou tam na am 10 degré 8, mais xoolee Ndakaaru mooy xaw a tàng tuuti parce que 20 degré ak 2 lay am. 20 degré 2 yooyu sax nañ ko am diggante Mbour ak Fatick, mais raw gàddu gi nañ ko am diggante Diourbel ak Linguère, foofu 20 degré ak 4 la ñuy am. Bët gànnaar bi nag fu mel ni Podor na am 20 degré ak 3, 20 degré 1 ñu am ko fële ca Matam. Bu ñu dem ba ci bëccëgu samedi bi nag ñu xool nu muy demee, maanaam dernier samedi bi ci at bi sax samedi, maanaam Ndakaaru moom mooy xaw a féex tuuti parce que na am 20 degré 8. Boo la xoolee Ndakaaru diggante fajar gi ak bëccëg bi 6 degré rek moo ci yokku, mais boo xoolee ci digg réew mi nag daanaka am na température yoo xam diggante fajar gi ak bëccëg gi dina wuute lool, daanaka day fulanu sax. Fu mel ni fële ca Thiès na am 30 degré ak 5, mais raw gàddu gi nañ ko am fële ca Kaffrine na am 30 degré 8, moom ak Matam ñooy yem ak asamaan soo xam ne sax par yenn saa yi mu leer, par yenn saa yi tam jant bi fenk bu baax ak ay niir yu xaw a yem boo leen ko méngaleeg li ñu amoon ci semaine bi ñu passé. Bët Saalum bi tamit dina am 30 degré 6, loolu nag mooy gën a maase sax diggante Sédhiou, Ziguinchor ba fële ca Kolda. Bët penku bi nag dina am 30 degré 8 diggante Tambacounda ak fële ca Kédougou. Donc mbokk yi, bu ñu ko tënkee, seddaay boo xam amoon nañ ko fan yi ak taw, mais seddaay boobu commencé na di wàññeeku tuuti parce que bëccëg mi ngi commencé di tàng tuuti, mais nag fajar gi tamit dina am ab sedd, mais sedd bi daanaka ci côté région de Thiès jàpp Louga foofu la gën a fesee ak bët saalum réew mi. Donc mbokk yi, loolu lañu indi loon tey jii, mais bu leen fàtte dem suñu plateforme pour ay information ñu gën a ràññeele. Ñu leen jox dig daje ba suba ak jàmm, wasalaam.